Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Lii ngeen di gis mooy al mawqi rasmi li cheikh docteur Mouhammad Ahmed Lo. Buñ ci duggee nag, daf ñu yóbbu ci maktabatu cheikh, maktabatu cheikh. Boo ci duggee, da nga fay gis al buxuus wal muallafaat. Boo ñëwee ci buxuus yi fii, danga fi gis fii luñ tuddee al bayaan wa tawdix li daafi axaadiisi salaati tasbiix. Lii ay baxsam la moom docteur Ahmed Lo. Lu toll ci 23 152 ñoom ñoo dugg fii cliquer ko. Baxs bii nag moom daf ko askane boppam, ci ay buxuusam lañ ko boole. Boo duggee ci biir baxs bi sax, dañ la wax ne ay laaj yu bari moo ñëw ci moom, moo tax mu indi baxsam bii nga xam ne yàggoon na, mu beesal ko ngir nit ñi jariñoo ko. Est-ce que noonu? Buñ duggee ci biir albayaan wa tawdix, daf caa wax ne laaj yu bari moo ñëw jóge ci mbokk yi ci lu jëm ci salaatu tasbiix, ndax xadis ba wér na, xadis ya koy saxal wér nañ wala wéruñu. Fekk moom amoon na baxsam bu yàgg bu mu defoon ay at ci gannaaw ci wàllu xadiisu salaatu tasbiix, topp ko ba jox ko atte ba ca war, sukkandiku ci boroom xam-xam yi ci wàllu googu, jariñoo seen téere yi nga xam ne moo am rapport ak masala bi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu xéewal. Mu ne nag ngir njariñ mën a gën a yaatu, moo tax ñu jël baxs bi nag tasaare ko fii ci kii bi nga xam ne ab baxsam la bu yàgg, mu beesalaat ko, tasaare ko ngir njariñ mën a am. Léegi nag boo wàccee fii ci taxmiil, boo ci bësee mu jox la baxs bi, nga cliquer ko, nga am ko ci PDF. Baxs boobu ngay am ci PDF nag, ci kan lañ ko askanale? Ahmed Lo moo ko bind wala bindu keneen la? Su fekkee keneen a ko bind, est-ce que moom leeral na ko, leeralu ko benn yoon? Maanaam ci sitam la nekk, ci ay baxsam lañ ko boole, te keneen a ko moom nag. Kon nag moom docteur Mouhammad Ahmed Lo ci sitam bi, suñ toppee ba xam ne baxs bii mu ci dugal nii askana boppam moomu ko, dañ ko war a dindi fii wala bokk ñu indi ci ay leeral. Baxs bi soo bëggee xam ki ko moom, danga may topp fii. Fii boo ci duggee ca multaqa ahlil xadiis, danga fa fekk baxs bi. Baxs baa ngi nii. Lii ñu bind nii yépp moom la copier, lii nii lépp def ko ci ab téere, def ko ci ab malaf, tuddee ko aw tur, daat koy def ci sitam comme si que ne moom moo moom baxs bi. Lii ab waxtaan la woo xam ne Abu Muhammad al Alfi moom moo ko def. Boo toppee baxs bi lu baree baree la, gudd lool, mais waxtaan la wu dox ci digganteem ak ay nit sax yoo xam ne ñoom ñi ngi tontu ak di tadifal li muy wax ak di ko indil ay lay, am ñu ci nekk ci suuf tamit di ko bar. Booy xool biir baxs bi sax, boroom mi ngi ko tuddee nii ne ba mu ko bindee ba pare, maa ngi ko tuddee at tasrix bi daafi ahadisi salaati tasbix. Mi ngi nekkoon sama téere bu mag bu ñuy tuddee daqaiqu tawdix bi bayaani axwaali ruwaati salaati tasbix. Mu ixtisaar ko nag, tuddee muxtasar ba at tasxiix bi daafi ahadis salaati tasbix, daat ci indi nag wax yi yépp yépp fa la ko indi nag, wone ne xadis bi dafa desee wér, xadis biñ soloo ci salaat tasbix dese naa wér. Nii nga koy toppee ba baxs ba jeex nag. Fii mi ngi fi bind wa kataba wa amlaahu Abu Muhammad al Alfi, moom moo ko bind, doomam moo ko bindal ku ñuy wax Muhammad Ahmad Shahaata, moom la ko doon dicté muy bind. Indiwaat beneen bi, beneen kii bi mi ngi ko indi 19 10e mois 2004. Nii la ko toppee nag ba mu jeex. Baxs bii nag moom lañ tuddee fii albayaan wa tawdix ci situ docteur Mouhamed Ahmed Lo. Même baxs bi lañ jël def ko foofu tuddee ko. Loolu nag amul benn sikk sàkka ci wone ne ñaari baxs yi, bii ñu gis ci site bii ak bi nekk ci situ docteur Ahmed Lo, benn baxs bi la moom. Loolu sikk amu ci, benn baxs bi la. Benn baxs boobu nag, kan moo ko ci bind ci ñoom ñaar? Moom moo ko bindoon moom Ahmed Lo, waa ji jël ko ci moom, wala waa ji moo ko jindoon mu jël ko ci moom? Faawu ñu d'accord ci benn ci ñaar yii. Kii nag moom baxs bi moom 2004 la woon, 2004 la ko bindoon. Baxs bi ci docteur Lo, kenn bindu ci tur ne diwa ko bind. Ahmed Lo bindu ci turam, bindu ci dara, bindul tamit kañ lañ bindoon baxs bi. Noonu lañ ko copier, noonu lañ ko wàccee, kenn bindu ci turu kenn. Baxs bi fii nag moom ci site bi dañoo xam ki ko bind ak kañ la ko bind. Léegi nag li ñuy toppee Ahmed Lo mooy lu tax ñu def ko ci sitam, boole ko ci biiri baxsam, ba pare wutal ko weneenu tur wu bokkut ak wa mu tuddoon. Loolu lañ koy toppee. Fii bi muy wax moom Abu Muhammad, am na ñeneen ñuy commentaire, Haysam Hamdaan, am na ñeneen ñuy bind. Moom tamit bu bindee ba pare, am na ñeneen ñuy bind fii sax di ko tontu. Am na ku ko bindal alladi aarifu anna al allaamata al albani saxaxa al xadis. Noonu kooku mi ngi tudd base 11, noonu tuddee boppam. Am na ñeneen, moom day bind, am ñeneen ñuy bind. Lam bind lépp nag moom Abu Muhammad al Alfi moom moo nekk ci situ docteur Ahmed Lo bi. Moom lañ tuddee weneenu tur wu bokkut ak wi mu tuddoon. Boroom moo ko tuddee woon at tasrix bi daafi ahadisi salaati tasbix. Moo nekk nii, la mu bind lépp mi ngi nii. Lii nag moom la waa ji bind ca 2004. Su ma ko muqaaranaa, su ma ko dëppalee ak lii ñu wàccee ci situ docteur Ahmed Lo bi te mu tuddee ko albayaan wa tawdix li daafi ahadis salaat tasbix, ñaari baxs yi benn lañ, ñaari baxs yi benn lañ, amul lenn loo xam ne wuute nañ ko ñoom ñaar. Kii nga xam ne moo bind lii nag at tasrix, ku ñu xam la, boroom xam-xam bu mag la, bindi téere yu baree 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 bari sax, surtout ci ilmu xadis kese. Maanaam ilmu xadis kese mooy taxasam ci la bind, daanaka bind na ci lu ëpp ci 10 téere. Kooku nag moom mënul sàcc yëfi jàmbur. Moom ki bindagul dara, waxagul dara, kooku rek moo mën a jël yëfi jàmbur. Kon nañ delloo yëfi jàmbur boroom. Lii mu wax ne baxs mu lii mu bind nii Ahmed Lo, muqaddima ji la changé, muqaddimay waa ji kese. Muqaddimaam bii nag moom miin nañ ko, foo ko gis ci téere rek daanaka Ahmed Lo ko bind. Taqdiisul asxaas, muqaddima ji teg teg moo ca nekk. Jinaayatu tawilil fasid, muqaddima ji teg teg moo ca nekk. Fiqhul axaliyaat aqaliyaat, beneen baxsam la. Kii bi moo al ususul ilmiya li daawa, ab baxs la. Muqaddima ji mooy moom muqaddima jee la sànni, copier muqaddimaam ji ñu ko xamee woon sànni ko ci. Lu dul lool nag, li ci des lépp ñoo ko bokkule. Fa hada baxsun muxtasarun fi bayaani axwaali ruwaat ak yooyu, xaawaltu fiihi nangam ak nangam, wa bayantu shiddata daafi ruwaatiha wa adami intihaadi riwaayatihim lil xujjati ala alxukmi bi mashruciyati wa istihbaabiha wa sammaytuhu nangam. Boo ñëwee fii loolu nga fe wa bayantu shiddata xaali ruwaatiha wa adami intihaadi riwaayatihim lil xujjati ala alxukmi bi istihbaabiha wa sammaytuhu, mu changé tur bi. Kii lim ko tudd at tasrix bi daafi ahadis salaat tasbix, moom mu tuddee ko albayaan wa tawdix. Jeex na. I'lam anna al ahadisa nangam ak nangam ruwayat an jamaa. Nga ñëw fii, i'lam anna al ahadisa ruwayat an jamaa, indi jamaa boobu. Kii mu indi jamaa bi, topp xadis yi nag la waa ji wax xultoog li muy wax yépp benn la, amul différence, amul fu ñu wuute. Bu ñu fee jiwee fii ci baxsu waa ji, daf naan qultu wa hada isnaaduhu isnaadun rijaaluhu kulluhum muwathaquun gayra fulaan wa fulaan wa fulaan fa huwa saduqun nangam nangam ak wa min amthalihi fulaan wa fulaan. Boo ñëwee ci Ahmed Lo, même loolu moo fi nekk, isnaaduhu kada kada, aywa, rubama tafarrada, yépp Ahmed Lo indi na ko nag. Wa min amthalihi Bu ñu xoolee fii, miim gi dañ koo kasra, nuun ñu def ci sukkun. Xam nga loolu c'est pas obligatoire, kenn obligé wu la pour nga maase ko nii: miim kasra, nuun sukun. Loolu kese nii ñu ko maasee nii, noonu moo nekk nii. Wa min amsaali miim kasra, nuun sukun. Dégg nga loolu? Yooyu nag topp ko ci lépp lu mu def. Mu ne wal xulaasatu anna hada al isnaad muallun min arbaati awjuh. Kii mooy Ahmed Lo. Boo ñëwee fii tamit loolu nga fiy fekk: hada al isnaad muallun min arbaati awjuh, ashuzuz li shiddati tafarrud. Même lii xarfan xarfan ba mu jeex, al muxaalafa ak. Boo ñëwee fii da ngay fekk ni lépp ñoo ko nuróole ba ci shadda ak fatxa, maanaam waqad daafaha. Da ngay gis fii ci waa ji li nekk ci site bi te ma wàccee ko ci kayit gi: waqad daafaha, ayin gu ñu shadda ànd ak fatxa. Boo ñëwee fii ci Ahmed Lo, gis nga waqad daafaha Ibnu Taymiya wal Mizzi. Loolu moo nekk fii: waqad daafaha Ibnu Taymiya wal Mizzi, fasila fasila, wa tawaqafa Zahabi, fasila. Ibnu Taymiya wal Mizzi wa tawaqafa Zahabi. Xam nga wa tawaqafa baaxoon na nga def fii shadda, waa ji def ko, Ahmed Lo du ko def. Ba pare ñoo bokk lii. Xam nga bay na xaw say ni yépp, c'est pas obligation, c'est pas obligatoire mu mel nii. Bii nii mooy nekk fii. Numéro yi ñoo ko nduróole. Jumla tan gii nga xam ne tan gi dañ koo tanwiin. Boo ñëwee fii loolu nga fi fekk: axraja jumlatan, amul lu ñu wuute. Nga ñëw fii tasxiix kitaaban ak yu mel noonu, loolu ngay fekkaat fee tamit. Lii lépp amul différence. Yii mu maas nii, aqabahu in saxa ak dallasahu, yépp mooy nekk fii itam, moom ngay fekkaat fii: wa aqabahu in saxa. Bu ci defee shadda kese, shadda kese ngay fekk ci Ahmed Lo. Bu ci shadda ak fataxa, shadda ak fataxa ngay fekk. Maas gi sax su la neexoon mën nga ko bañ a def. Yéen mënu leen a nuroo li ngeen bind, nuroo ay maas. Fu mu maasee fatxa nga maas fatxa, bu bàyyee fatxa nga bàyyi fatxa, bu maasee shadda ak fatxa nga def maas shadda ak fatxa. Dallasahu, lan moo fi jar nga def ci fatxa? Ahmed Lo da ci def fatxa ak shadda, kii tamit da ci def fatxa ak shadda. Lépp moom faaw ñu d'accord ne benn baax la, benn la baax bi, benn baax la. Dallasahu anhu point. Loolu ngay fekkaat fii, dallasahu anhu bi. Yi mu wax fii raabian, xaamisan, saalisan yépp moom la Ahmed Lo tënk fii: walahu fi kitaabihi nadairu kathiratun jiddan. Mooy waa ji benn bi rek la Ahmed Lo indi, mais 2, 3, 4, 5 mooy li Ahmed Lo tënk ci wax ji: walahu fi kitaabihi nadairu, nga xam ne yeneen da koy effacé. Amul dara dara lu ñu woote, wuute wuñ maas, maas ci boppam wuute wuñ ko ñoom ñaar. Noonu nga koy toppee nag. Qultu ala anna jamaatan, qultu ala anna jamaatan min al a'immati qad ictabaru kasrata turuqi wal wujuhi wal riwaayaati daa'iyan. Daa'iyan gi tamit alif ga dafa am ñaari tanwin, qawiyan alif ga dafa am ñaari tanwin fi subuuti alxadiisi wa tasxiixihi. Loolu moo nekk fii: inna jamaatan min al a'immati qad ictabaru kasrata turuqi wa riwaayaati daa'iyan. Gis ngeen alif ga fële, qawiyan, gis ngeen alif ga nam amee tanwin, fi subuuti alxadiisi wa tasxiixihi fa saxaxuuhu. Dégg nga, bal wasannafu fi tasxiixi ajzaan. Nga ñëw fii tamit fa saxaxuuhu, gis nga fële nam amee fatxa ca kaw shadda ga, sannafu nam amee fatxa ca kaw shadda ga, noonu la ko defee. Lii nag qawaa'idu tarqiim ak imla waxul ne faaw da ngay def lii.
Lii kim neex rek moo ko def, kam neexul mu bàyyi. Ajzaan nii la ko defee ba mu jeex, nii la ko toppee fii ba mu jeex. Jeex na, amul lu ñu wuute. Demal, demal foo la neex, yépp ñoo ko bokkule. Alxadiisu saani, alxadiisu saalis, yépp ñoom ñoo ko bokkule. Ana lan lañ wuute? Dara. Kon Ahmed Lo nañu dindi loolu ci sitam bi, moomu ko, yëfi jàmbur la, na ko dindi. Xam-xam laaju loolu, dara laaju ko. Waaw, kon nag kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawandi. Li nga xam ne daal moom lañ bind ci mawqi bii, mawqiu Cheikh Docteur Mouhammad Ahmed Lo, nga xam ne boo demee foofu fa ñu dajale ay mbindam ak i gëstoom, ñu def fa gëstu bii tuddee ko albayaan wa tawdix li daafi ahadis salaat tasbix. Maa ngi giñ ci Yàlla ne wallahi wal quraanil azimi du waxi Ahmed Lo. Mi ngi ko jëlee ci benn waay, ci benn site boo xam ne waa ji moo fa bind baxs bii, mu jëlee ko noonu xarfan xarfan, même maska yi ñoom ñoo ko bokkule, ñoo bokkule yéppi maas, lépp baxsub jàmbur la. Wallahi wal quraani azimi, loolu kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko weddi. Waaw, kon nag nañ ko génnee ci seen site bi te xam ne du liggéeyu Ahmed Lo, defu ci dara. Waaw, baxs baa ngi nii ma wàccee nii, bi mooy baxs waa ji, lii mooy li Ahmed Lo def. Ñoo yemle lépp, ñoo ko yemle te moomu ko nag. Na bàyyi jàmbur, na jël, na liggéey te bàyyi fi jàmbur yi muy jël. Salaamaaleykum wa rahmatullah.